Comportement bi nga xam ne moom la ab taalibe wala comporté woo mooy melo yi Cheikh Ibra di jàngale. Maa ngi doon wax ne benn nattuwaay bu ab jaam, ab jullit mën a natt ngir man caa jam sëñ bi amut. Kon nun ñi di taalibe yi noo war a melowoo melowoo it nag kenn du yabe sëñ bi jaaree ko ci noonu. Mooy defar suñuy jëmm. Ab murit day defar jëmmam ba ku ko seen xemmeem ko, defar jikkoom bu ko jaxasoog moom bëgg ko tuddutu ko mën a bàyyi. Waaye bu nu sàgganee suñuy jëmm nag ak mbaay faal wala ak murit du ak tilim. Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ku sell la te lu sellul suñu borom du ko laal. Te Cheikh Ibra ku silwise la woon. Murit bu defaree jëmmam it bu mu yam ci defar jëmm jiit, ndax colu kese taxul nit a jag. Nit mën naa solu ba noppi ba ne soggu te jikko ji rafetut. Kon boo soloo ba noppi da ngay defaraat sa jikko. Bokk na ci it ab murit day nangoo liggéeyal sëriñ bi, nangoo joxe addiye, nangoo jaamu Yàlla. Loolu dafa war ci ab murit, ndax boo liggéeyut dana jafe, boo jaamul Yàlla mucc dana jafe. Kon liggéeyal sëriñ bi ak jeex ci sëñ bi ak jox ko sa lépp mooy tax nit mucc, mooy tax it la ngay wut nga mën koo am. Boo ko deful dana jafe ci yow ngir nga mën a jot ci li ngay sàkku. Kon lii ngeen def daje def bis waxtaane ci Cheikh Ibra Fall, waxtaane ci ak taalibe. Bu dee sañ-sañam ci Yàlla ñëpp xam nañu ko Cheikh Ibra, waaye jëfam ak nangoom xam ngeen ne koo xam ne ba ak taalibe ba bi muy génn àdduna da ko yóbbaale, wax ne bu fi bàyyi ko sax buñ koy denc na gën a suufe, ngir loolu lépp pas-pas ak taalibe gu dëgër gu nekk Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa bu ñu dawee jëm ci xàmmee gi lu ci baax la, ñu fexe ba bëggante. Sëñ Tuubaa dane wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmi lhuda taahadu. Sëñ bi nee na bu leen wala tabaagadu, bu leen meronte, bu leen iñaanante, lépp luy waral ak jub na ngeen ca nekk. Wala tanaza'u fa inna dunya taalibuha laysa yarumu saaya. Bu leen xëccoo it, kenn ku ne li mu yéene boppam na ko yéene mbokkam. Loo natt sa bopp jëkkul bu ko nattal keneen. Noonu la ñuy def Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xam nga lim diggee fii la tàmbalee, ñu tekki suñuy bët. Ku mel ni man ak ku mel ni sëñ Modou Ndiaye meeg ñeneen ak ñeneen, kenn ku ci ŋàbb caabi di ubbi place amut. Sa bu saw ñaq génne jàng xasida baa wax baaxu Sëñ Tuubaa gi ko génne, te teraanga ju nit di am Sëñ Tuubaa jox la ko. Loolu ku la wax ëllëg non fii nga war a tàmbalee d'accord affaire bi. Waaye di la détourné nañ lànk, jàpp leen ci rek, jàpp leen ci rek. Sëñ Tuubaa xasida yi, Sëñ Tuubaa xasida yi, Sëñ Tuubaa xasida yi, bu nu ci dara jële, jàpp sunu njàmboor. Koy wax leneen nga toog di ko seetaan. Lu ma sa moroom nag ak du fi amee wax du ko weddi, du fi amee wax du ko fi weddi, jëf rek. Doo leen dem ak da ngeen a dooj ak da ngeen tàmbali mënta yegg, ne fi di werante na naan noo mënoo tee mu yegg. Sëñ Tuubaa amul moroom, da ngay wax yow xamoo Sëñ Tuubaa, da lay tardeel, fexee la def lu tax mu yegg rek. Boo léegi nit teg ci bëtam, nit day fexee def résultat, nit day fexee def résultat, fexe leen def résultat. Benn jéego boo jéggi ren, boo jéggi ëllëgee nga jéggi beneen. Ku ko def kat da nga rafet njort sa bopp, foo bëgg a yegg mën nga fa yegg.
Nee nañ moo aaje defar jama Cheikh Ibra waxoon ca laa defaroo ba lu ma gis xam ko. Ma sant ca Yàlla man ba far moo aaje defar jëm ma waxal ci kanam Sëñ Tuubaa rek. Am daa Mbàkke de doo defar, doo bind lu ñuy defar, kii aaje defar. Nee na na jeex pour gi la ko kii aaje defar. Cheikh Ibra daana wax Sëñ Tuubaa naan ko: Mbàkke, da ngaa war di wulli doog a sëf. Da ngaa war di wulli doog a sëf. Sëñ Moussa Alima Gueye nee suñ jamono seen jamono li ko wuutale, nun suñ jamono da nga koy doon ba xam ne moom nga, ñu naan la moom nga, ngay daw. Yéen seen jamono doo ko doon di wër ku la ko wax, te ku la ko bañal nga mer. Gis nga noonu mag ñi meloon. Cheikh Ibra, Cheikh Ibra bàyyee sëñ bi sax tànn mbirama ci aw melo ak doxin. Bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg ñëppi sëriñ bi, nu ngoo liggéey moom Cheikh Ibra. Gaaw bi ko Sëñ Tuubaa mujjee gërëm, dimanche ja lañ noppee gis sëñ bi ci zahir, mu fatu. Sëñ bi woolu ko mu ñu mu ne ko: Ibrahima Fall, gërëm naa la. Ibrahima Fall, gërëm naa la. Ibrahima Fall, gërëm naa la. Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa mas naa wax ne ku juyoo ak moom safaanub àjjana ñeel na la. Cheikh Ibrahima Fall dafa doonoon ku set, ku silwiise, nekk intellectuel. Xoola kër yim sanc, dëkk bu nekk day fexe ba dëkk ca gaar ba. Boo demee Ndande, boo demee Thiès, fii palais président de la République nekk, sëñ Cheikh Ibrahima Fall la ko moomoon. Nga xam ne keroog bi Sëñ Tuubaa wàccee ci géej gi, Cheikh Ibrahima ko boot yóbbu ko Lambinaas. Palais boobu Sëñ Tuubaa ko léemu. Dafa am gouverneur boobu soxor kuñ daan wax Villiers Ponty. Kooku dafa soxoroon. Am na jigéen ñoo sëriñ su ne fii ci réew mi, jabaram lañ doon tagg, faaxat madame Ponty, ay xasida tagg ko ko. Waxuma la jamono dana mas a toj. Dara ji borom Tuubaa bu ñu bàyyi dendale Sëñ Tuubaa ak yooyu, ndax gone yi ne gëstu bi sama classe bi nga xam ne lu fu dara nekk ñu ngi koy gëstu ko xama ko roq-roqantal. Am nga moyen lu gëstu, foo bëgg a dem dem fa gëstu rek. Ginnaaw télé yi daa xew, ñi jàng ñibbi si di contre, di toog di jéem a def Sëñ Tuubaa morom. Aco faaxat madame Ponty ngi fi na dàng de ko ko tagg. Faaxat madame Ponty ak xasida gu wér mi ngi fi. Aco ko ko wax. Ah moo William Ponty moomu laa xam nga kon garaaw na de. Ak yeneen, ak yeneen sax, ah, ak yeneen. Fi ne ba ci bureau Ndar bi problème da ci am. Bureau Ndar bi am na ponk li ñuy wax jaaruñu fa. Barke Cheikh Ahmadou Bamba demuñu. Gis naa seen leetar boo xam ne, seen leetar boo xam ne lañ mujje dañ ne góornóor loo wax baax na, sunu ndongo ngi foo nu diri baax na. Bu fekkee sax niñ gisee wuute naag ni nga gisee, tànnal lu noo gisee. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ñaari leetar yi ñoom maa ko fekk ñu boole ko tappe ko fañ ko tappe. Benn bi di bu Ahmadou Daam, benn bi di bu kooku. Sëñ Tuubaa na ko: lu ma tax a jóg ci Yàlla xamoo ko, da ngay wut ci adduna, aw ma ci soxla, dundal sunu Rasulullaay, bul dégg lu ñuy kàcce ka fen di la wër. Man lu dul Rasulullaay aw ma ci soxla, baal naa la, baal ñi la wër. Boobu la Sëñ Tuubaa bind. Yónni woon ko Ceerno Ibra Faati ci mois de août. Fekk mois de juillet dañu convoqué AOF, Afrique occidentale française, beddi Sëñ Tuubaa. Mu sanc mars Mbàkke Bari. Tubaab bi convoqué AOF, juróom-ñetti réew yi fi nekkoon, convoqué leen ca Ndar, bàyyi Sëñ Tuubaa ngir teg koy tuuma. Moo tax mois de mars, août bi Sëñ Tuubaa bind lettre yónnee Ceerno Ibra Faati, te teewul Sëñ Tuubaa moo dog buum ñeen doon bañ. William Ponty mii nag, bi mu bëggee ñëw ci Sëñ Tuubaa, dafa ñëw ba ndàngal ma, boori ndàngal ma mu taxaw fa, yónnee ci sëñ Balla Coroon: dama bëgg gis sëñ bi. Ñu ñëw na ko: ah, kilifa gu mag gi de moo la bëgg a gis. William Ponty, sëñ bi na ko nee ko du ma gis. Ñu ne hee, mag ñi ne tey adduna tukki, kilifa gu mag gi ñëw ba noppi sëñ bi ne du ko gis, te lu ne xaj na ci, ndax xam nañ caay-caayu tubaab, te boobu moo yilif lépp. Mag ñi defaat délégation ñëw ci sëñ bi, ne ko: ah Mbàkke, daa mel ni sa waa jooju xam naa bëggoon a gis, xam nga rek waxi murid. Sëñ bi ne toll na noonu, toll na noonu. Ñu naa mu ne na ma gis. William Ponty ñëw toog, réy gi jàpp ko, sëñ Balla Coro toog, mag ñi toog. William Ponty jekki-jekki na sëñ Tuubaa: maa yilif Ndar ba Ndakaaru, ba ma neexee lépp doonu doom. Sëñ Tuubaa na ko: Balla Coro, na ko Mbàkke, mun a tontu ko, te lii ma lay wax boo ko ko waxee ni ma la ko waxee, bu yomal xiyaamee garaatu Seydina Moussa ngay dekkee. Balla Coro ne ko: kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga. Sëñ Balla Coro jóg tiim ko naan ko: ku tedd ki ne kàcc nga, ku baax ki ne kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga. Barke si Ahmadou Bamba. William Ponty te jabaram lañ doon tagg laa wax ngir ragal. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga. William Ponty ñibbi dee. Doonoon franc-maçon bu bon, arabisant bi ko wuutu dane balaa dugg ci palais bi Sëñ Tuubaa day ñëw léemu ko, man ak Cheikh Moustapha al Karim, sëñ Balla Coro. Xalima gi mu bindee keroog Sëñ Tuubaa bi mu ko bindee sëñ Balla Coro la ko na ko denc ko, loo ci bind suñu borom dogal ko. Keroog la ko tubaab yi wax duutoo fekkee te kenn ku la soxla moo lay fekkee. Ci melo woowu mu am ci jëf, ci doxin ak wuuteeg ñëpp aw doxin moom Cheikhul Khadim.
Noonu mu mel nag moo tax Cheikh Ibra dafa yeewu woon, jaxasoog tubaab yi, xam leen, xam fa muy jaar, bari batin, bari sañ-sañ. Waaye mbokk yi, xoolal nit Baye Fall mel, fañ daan jaar ak li xew léegi. Ak Baye Fall dafa yomb a xàmmee. Fi ne yeneen gars yi li ñu bëgg a yabe mooy ñii nuru nuru luy Baye Fall duñu Baye Fall. Xam nga Sëñ Tuubaa moom, bu fekkee caaxaan jeex dëgg dëgg des, kenn amut foo koy kii daal. Xanaa defe naa kenn du jéem a critiquer ci Sëñ Tuubaa dara moom. Xanaa ah, yaakaar naa ko de. Bu dee julli ngay jaay, julli na ba julli ci géej gi, rawee na la point, jullee googu ci biram Ndar kenn julliwut moo julli. Ku ne saa maam dem na rek faat na waxtu. Koo dégg mu ne saa maam demoon na Ndar 5 septembre moom, 6 septembre amut, 7 septembre amut. Xanaa bu sa maam julli wutoon faratay sunna yi war a mën a julli farata. 19 septembre amut, 29 yëpp mënoon nañ ko jël, waaye benn bi 5 septembre ñu atte ko bureau gouverneur, mu sànni dërëm julli ñaar rakk 49 minutes. Na gees na ku ma woo ci yéen ñëpp na pëccët dawandoo génn. Moo tax xubbul qadimi ala sudani muftaridun isharara suuda min riqil mudillina. Nit julli doone farata, koor doone ko farata, la bëgg Sëñ Tuubaa doone farata nit ku ñuul, ndax moo dog buumi njaam nit ku ñuul moom boppam. Cheikhul Xadim huwa al karamatu wal faqaaru huwa al jamalu bihi tedd aswadul mahdum. Tedd nga sax honneur nit ku ñuul Cheikh Ahmadou Bamba, ci moom la nit ku ñuul tedde. Lawlaahu kaana suudu kal mahdum. Bu doon Sëñ Tuubaa nit du am benn reconnaissance, du tekki dara. Ki dagg buumi njaam ñi ba nit ku ñuul moom boppam, Cheikh Ahmadou Bamba. 5 septembre yàggut, fii la woon. At mu jot ñu di ko màggal, oto yi jaar fii ngeen gis ko ñuy riir fu ñu jëm Ndar. Sëñ Tuubaa moom foo koy yëpp bu dee woor, ñaari bis la daawul woor, muy koor ak kori, muy kori ak tabaski. Bu dee jaamu Yàlla mënoo koo yëpp, 75 at la dund, mës a tiim moom Cheikhul Khadim. Bu dee bind, ku dul Cheikh Ahmadou Bamba loo bind sa waa kër mën nañ ko mokkal. Sa waa kër mokkal ko loo bind. Ñii fi nekk koo lu fi nit bind mokkal nañ ko. Sa mémoire yi gars yi, benn murit bu am xasida yëpp amut, ku xam yëpp amut, ku man yëpp amut. Te mbind moo xam ne imaamu Shafii dafa waxoon ne ku bind 10 téere wala juróom dañuy jël ñett yi bàyyi ñaar yi. Sëñ Tuubaa na ba mu des man katabtu wa kulli faaraqa dan ba wa shirka wa xablu stara rabbi la si bextuhu tarka. Bind naa lu mu bari bari di jóor di angaar, dara néew ci taas néew, dara néew ci sikk, dara néew ci ayib, lépp a mat. Bu dee ci tagg Rasulaay, bu bindoon Mawaahibu Naafi bu doy na, bu bindoon Muqaddamatul Amdaax doy na, bu bindoon Jazbul Xuluub doy na. Ñetti xasida yi lim ci wax Rasulullaay kenn waxu ko. Bu demoon ci Ra'iya doy na, bu demoon ci Miimiya doy na, bu demoon ci Xattaaba doy na, bu demoon ci Maziyaat doy na. Bu dee julli ci Rasulullaay, demal ci Nuuru Daarayni, demal ci Mafatihul Bishri wal Amni wal Janna fi salaati wa taslimi ala muqibi sunna, demal ci Jaalibatul Maraaxibi, demal ci Taysirul Asiri. Moo dàq julli gaa ñi ci Rasulullaay, dàq leen julli ci jë. Moo tax ka dàqoon a way di Yuusuf ibn Ismail Nabhani, jànkati arab yi xam nañu ko, moo taalif Jaami Karamatul Awliya, nekkoon ca Liban. Eggoon na ci ba sëppi xalima gi ci daaji Rasulullaay jox ko loxo ngir mën a tagg, fekkewul jamono Rasulullaay mu mën a way nag. Benn bis mu dugg xalwa, laaj suñu borom na ko: waaw, ndax kaw suuf am na ci ku tagg lu toll ni li ma tagg Rasulullaay? Nee na yonent bi ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jotul asakaam. Nabhani moom am na bis mu nekk ca Liban, am jafe-jafe xaalis. Sëñ Tuubaa ne ca njaareem, danoo jamononte waaye gisante wun. Sëñ Tuubaa yónnee ko xaalis bu bari, mu fay ca bor ya, daal di wax nag: xawa njaareemu uluman wa fadlan li ilahi wal fadlu li xayri, xawa njaareemu uluman wa fadlan li ilahi la yamunnu wal fadlu li xayri mamnuunu, xawal qadima lasi lawlaahu ma sujidat ala aljibaahi walam tuqra bihi nuunu, in imra an faatul muxtaari min mudar faatu xaalid maxbuun muxtaari maxbuunu. Nee na njaareem làmboon na xam-xam ak sañ-sañ bopp du jeex. Daal na Sëñ Tuubaa bu loolu ak moom kenn du defal Yàlla dara, jëy yi duñ sujjóot, duñ jàng alquran. Daal na ku Rasulullahi raw, Sëñ Tuubaa raw la, perte nga. Lim taalif ci xasida kenn taaliful lu tol noonu. Li xasida yi, li xasidaam di def ci nit it, ci man laa yegge ci Yàlla, gisoo ko ci mel ni mbind. Tuwassilu aqlaami ila llahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. An am na ñoo xam ne ay ailier droite lañ woon, ñenn ñi bal lañ daañ météo, ñenn ña dàqoon a football. Bin sooboo xasida yi, simi jiin yi, simi kiloot yi, sol xaftaan yeeg bàyyi laa di rango kurus yi, jël maxtu mi, est-ce que yeeg murid yi di yegg. Haraba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid. Daara ju leen yar nekku fi, ku leen di orienté amul, ñuy xëy di baax. Gone ne ci biirum néegam ba màgg di walliyu ci biir néeg bi, te lu koy suuxat, lu koy yar muy xasida. Bàyyi mooy Yàlla, bàyyi fen, bàyyi lekk lu xaraam, bàyyi njaaloo, te amoo sëriñ bu lay soññ kala ko def mooy xasida. Kitaabati qaimatun maqaama cheikhil munaqib wa yahubul maqaama xatti yusilil murida tarbiya li si jalali murida tarqiya. Mbind mu mel nii Mbind mu mel nii fan la am? Serigne Touba rek moo bind lu tol noonu. Xasida yoo xam ne faaxat kitaabati suyuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuxu tarqiya. Sayxu murabbi bi nga xam ne dafa mën a yar nit, am ay melo yu war a daje ci moom, ak sayxu tarqiya bi nga xam ne dafa am melo yu war a daje ci moom. Sëñ Tuubaa ne sama xasida yii kawe na leen ak yëpp yiw bu baax. Sëñ Tuubaa nee na ku lay jaay ak wilaaya, xaar ko ci jës boog ma waxee ba muqaddamaat. Sëñ Tuubaa nee na yetti naari góor a ngi noonu yoo xam ne àjjana la ñu jógee, àjjana la ñuy dellu. Waxtu wi jot na de. Ah, acca kon